La première cas gii ñuy wax naan tey am nañ nangami cas, première cas mi ngi njëkk a xewee ci Aboubacar ci góor jigéen ci gu ñuy wax fajaatu. Aboubacar ñu ne ko jàpp nañ góor jigéen mi ngi sëy ak moromam, mu ne yonent bi waxoon na ko ba muy dem ak nee na man wajadtumuhu yaamalu amala qawmi luut faqtulul faaila wal mafula bi. Fu ngeen fekkati kuy jëf-jëf yi ñu tudd yonent Yàlla Luut ya na ngeen ko rey. Mais yonent bi waxul niñ koy reyee, te rey dafa bari façon, moo amu ci woon cas, rey leen ko rek la wax. Aboubacar dajale saxaba yépp ñu toog, mu ne waaw nuñ koy reyee? Yàlla yonent bi ne nañ ko rey, mais nuñ koy reyee? Saxaba yi def ñaari xaaj. Seyduna Aliyu ne ko daal man de li ma gis mooy nañ leen lakk, taal safara lakk leen rek bañ xëm. Seyduna Omar ak Seyduna Ousmane ñoo bokk position, ñoom ñaar ñoom dañoo wax ne nañu seet étage bi gën a gudd ci dëkk bi wala montagne bi fi gën a kawe, ñi yéegal leen ca bamax leen ñi daanu dee. Aboubacar mu jigi mu ne daal man xalaatab Seyduna Aliyu bi moo ma doy, moom laa jël. Moo tax Aboubacar ak Aliyu ñoo bokk position ci góor jigéen, dafa ne bu ñu leen jàppee nañ leen taal. Seyduna Omar ak Seyduna Ousmane ñoo bokk position, dafa ne nañ yëkkati ba étage bi gën a kawe. Bu doon tey Sénégal ngay waxee neel immeuble Kébé, ñu yéegal leen ba ca kaw rek ba max leen, wala doj wala nekk ca Ngor. Lii mooy position Seyduna Aboubacar ak Seyduna Omar. Ñoom ñépp nag ci mantuqul Qur'an lañ jëlee ci mafhum ma. Mantuq ba mooy lan? Alquran dafa ne fa lama jaa amruna ja'alna aliyaha saafilaha. Aliyaha saafilaha jooja ci la Seyduna Omar ak Ousmane ballaloo ne kon nañ yëkkati fa gën a kawe rek dëpp leen ko. Wa amtarna alayhim hijaaratan min sijjiilin jooja ñoom ci la Aliyu ballalu ne kon Yàlla dafa leen yónnee woon xeer yi bàyyi ko ci safara, kon nañ leen lakk rek. Loolu moo ko waral. Xam nga bi mbir mi xew am na ay góor jigéen yu nekkutoon ci juróomi dëkk ya te ci mbir mi lañ bokk. Ñooñu ñëpp Jibril moo identifié seen tur, ñu bind ci seen tur, def yónnee leen xeer. Da ngay waxanteeg nit sax ci commerce ba ngay bëgg a fay te fekk te woo góor jigéen nga, xeer woo fekk la fa nga maasaloo. Moo tax xeer wu baxee ko ci kaw wàcc ci jaamab Yàlla lakk ko ñaari yoon la mos a am ba àdduna bi sosoo ba léegi. Benn bi mooy Abraham mi doon jéem a tabax Kaaba ga fële ca Yaman, benn bi mooy góor jigéen ñi. Bii mooy wa amtarna alayhim hijaaratan min sijilin, bii mooy alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil, lu ca tegu tarmihim bi hijaaratin min sijil. Kon wa amtarna alayhim hijaaratan min sijil tarmihim bi hijaaratin min sijil, ñaari yoon rek la am ci alquran. Bii góor jigéen, kii ku doon jéem a tabax ak Kaaba. Kon waa jam-jam padaar yi bàyyi leen seen xel de, seen Kaaba googu nañ ci bàyyi xel.
Ñoo xam ne nee nañ góor jigéen garaawul du dara, dañ ko wax waxee ba nit ñi miin ko. Loolu it li kilifa diine yi am nañ ci wàll wu diis gann bu ñu war a yàlla, ndax góor jigéen mas naa tax Yàlla faagaagal nit ñu bare bare bari benn yoon, ña ca bokk ak ña ca bokkul ñépp. Waaye góor jigéen it su yaatoo léegi tey jàkka yi duutu fees, ndax góor ak góor ak góor duñu am doom mukk, jigéen ak jigéen duñu mas a am doom. Kon loolu it kilifa diine am na ci wàll bu baax a baax a baax. Wàll wi mooy lan? Képp koo xam ne mi ngi défendre góor jigéen, waxuma góor jigéen ci boppam moom, góor jigéen moom ci boppam àtte nañ ko ba noppi moom. Tuuba ak li ko wër moom, góor jigéen bu ñu bëgg fee installé si bay ba mu jënd ba melam feneen ba defar ko ba mu mel na muy bëgg mu ñëw Tuuba. Duñ xaar Yàlla di ko àtte wala mu koy rey dañu reyaale, déedéet. Ndax ku dem ci hôpitaux yi da nga gis ne danañ xool nit ne kii li nekk ci tànkam bi wala li nekk ci loxoom yi, suñu dëggut loxo bi wala tànk bi mën naa wàll yaram mi faat ko. Lu tax ñu nangu loolu, dagg tànk wala dagg loxo wala dagg ay baaraam, te nanguwuñoo sepp ci biir nit ñi koy def lu Yàlla tere, te mën naa teg nit ñi fitna, ñu di ko fi bàyyi di ko défendre. Kilifa diine lim ci am wàll mooy kuy défendre góor jigéen mu bañ koo recevoir, bu ñëwatee këram mu bañ koo gis, te bu demee ñu tibb bu tànki oto ba mu duggoon sot tuuri ko ca àll ba fu kenn nekkul. Ñaareel ba it, ku ñu fi defati ministre boo xam ne day wax lu jëm ci défendre góor jigéen wala yi ma tudd yépp tamit yàq pas-pas, yàq nit.
Ñoom ñëpp ñu maase taxaw ne kooku nañ ko folli, du fi nekk ministre, du fi nekk député, du fi nekk, du fi nekk, du fi nekk, bam ne gàññ. Loolu seen warugar la, buñ ko defee ak buñ ko def.